Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko nee na bu ñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay wote du am ci réew mi. Journal Témoin mi xëy bind wax ji ci xëtam mu njëkk, teg na ci di ñu wax ne démb la ko wax ca télé tubaab yi di France 24. Dem na ca waxtaanoo bay wax ne bés bu Macky Sall ak nguuram nasee seeni pexe, def seeni mathématique, jël justice bi jëfandikoo ko ba teemaa bokk ci wote yi, bu boobaa Sénégal dina tàbbi ci musiba. Sud Quotidien bind ne Ousmane Sonko fa mu taxawoon randu fo lu toll ne tarfatal ay ni. Nee na su ko Macky Sall bëggee xañ élection présidentielle yu 2024 yi, bu boobaa kaw bu kenn xamul lu muy nuru dina am ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu waaye moom jiital parti Pastef yi, ci waxtaanam wi woon démb ak waa France 24, seetlu nañu ne moom Ousmane Sonko ubbi na as porox ndoll su ndaw ngirub dialogue diggam ak Macky Sall. Nee na pare na ngir jéggale lépp bu ko jàmmi réew mi jare. Mu jaral L'Observateur mu xëy di jàngat ak càmbar kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca France 24. Bu tàngalee ba ñu ne cey Sonko, mu seddal ba ñu ne kii ko mu. Journaliste bi di Alioune Ndiaye, di analyste politique, moom li mu gis ci kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb ba wax ko L'Observateur moo di Ousmane Sonko nu mu génnee ci mbale gi lay seet. Beneenu analyste politique di Assane Samb ne ci biir L'Observateur, Ousmane Sonko mi ñu baaxoo dégg ak Ousmane Sonko mi ñu dégg démb ak wute am na ca. Ousmane Sonko mi wax démb, Assane Samb nee na wute wute kuy wut ndimbal ak ku bëgg médiation diggam ak Macky Sall. Moom Macky Sall moome sour soi xëy ne dañu wax lu raar lu xew ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR gi mu convoqué woon keroog. Journal bi nañu ba mu ubbi ab liste ne képp ku bëgg a doon candidat na nga bindu. Yéenekaay bi nee nañu muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Aly Ngouille Ndiaye, di Amadou Ba, dañu ne pat mel ni ay néew ci watam serwe waxuñu ko. Li gën a dee sax mooy ñoom ñett ñooñu toog nañu ca ndajama ba ni ndaje mi jeexi ubbi wuñu seen gémmiñ. Bi Macky Sall gisee ne ñi bëgg a doon candidat bari na waaye kenn nanguwut a wane boppam, ca la ne ni ñuy def léegi moo di ku bëgg a doon candidat da ngay defar sab dossier envoyé ma ko. Dogal bi mu jël jëm ci ne du bokk ci présidentielle 2024 yi, moom président Macky Sall, Direct News mi ngi ñuy wax ne jur na ay ñaxtu, maanaam ay goroñ ci biir maire yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Loolee wuute na lool ak li ñu journal Tribune moo am ca Tamba. Ubbil yéenekaay bi ci diwaanu Tambacounda, président conseil départemental ba di Mamadou Kassé, moom ak maire ya fa nekk, journal bi nee nañu def nañu motion de soutien jëme ci Macky Sall. Nee nañu jël nañu acte ci dogal bi président Macky Sall jël ba noppi jël dogalub taxaw ci wetam. Fu mu leen joxoñ foofee la ñuy xool candidat bu président Macky Sall tànn, ñu taxaw ci ginnaaw jàppale ko. Ku Macky wax la ñu wax, ku Macky joxoñ la ñu joxoñ, ku Macky tànn moom la ñu tànn. Ñoom élus locaux yi ca Tambacounda, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne solidarité ak booloo ngir ndam ci présidentielle yi 2024 yi, loolee la ñu gis. Élection présidentielle yu 2024 yi ñuy séentu am na gan. Gan gi, Vox Populi nee nañu mooy professeur Daouda Ndiaye. Professeur Daouda Ndiaye samp nam dëndam, déclaré na candidature am ci wote njiitu réew mi war a am ci réew mi 25 ci weeru février 2024. L'Observateur nañu démb la ko def. Moom président bu mouvement Action, doon it chef département parasitologie ak mycologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, déclaré na candidature am. Loolee ginnaaw bi mu rafetloo, félicité président Macky Sall ci déclaration bi mu def keroog. Moom mi def déclaration bi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax na démb li muy def ak ni muy def bés bu jugee ci bopp réewum Sénégal. Nee na du jugee ci continent bi tey du jugee ci réew mi, fi lay toog. Ki fii toog su soxla ay xalaatam mu laaye biir ko. Walf Quotidien dañu leeral ne moom président Macky Sall bu jugee woon ci bopp réewum Sénégal it du sonn, du tumuranke, ndax weeru Yàlla sàkk dana laal 10 millions, boole ceekit mën na am ay ndombal tànk yu kawe ci kuréel gu ci mel ne Organisation des Nations Unies. L'Observateur mel ne ku naan ñu loolee lépp dafay sori. Jamono ji li ko sëkkatal mu war koo régler muy situation bu tar moo di gestion état bi ak gestion mbiri politique ci 9 weer yi ko fi dese, ndax ginnaaw ñi mu jiite xam nañu xel ne dafay dem, ndax cir ba ñu ko joxoon danañ ko ko joxati, ndax déggal gañ ko daan déggal danañ ko déggalee te new ne ku ne xam na ne fu yaakaar jeexee rek yabel dugg. Ñu dugg ci L'Observateur xooli fa waa ji yaakaaram jeex ba tax mu def lu rëy. Waa ji Ajóob la tudd, dëkk ca Kees, da doon génn ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi bàyyi ko fi dem sëy ak keneen. Ajóob mer ci loolu tax mu jël ay photo ak vidéo yu garaaw yu ko gel bi daan yónnee bañ doon génn, génnee ko ci internet bi tasaare ko.
Xibaar yi fi lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: mbirum 14 nit yi ñu faatoon fale ca àllub Boffa Bayotte ga ca Casamance ci weeru janvier atum 2018 la woon. René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian yi ñu ne seen loxo taq na ca, tey la ñu leen di attewaat ci kanam cour d'appel bu Ziguinchor. Ci atte bu njëkk ba nag dañu leen daanoon ñu war a tëdd kaso seen giiru dundu. Marché Zinc bu Pikine dafa fanaanoo lakk démb ci guddi. Dégâts ya nag bare na lool. Maire bu Pikine Nord di Amadou Diarra ne bokk na tiis gi ak commerçant ya. Yokk na ca ne sapeur pompier dañoo amoon ay jafe-jafe ngir yegg fa. Ñu wax ci wàllum politique, F24 ne rafetlu na dogal gi njiitu réew mi Macky Sall jël ne du bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Waaye nag teewul xeex bi dafay wéy, ndaxte dañ gis ne daal élection booba ñëpp ci war a bokk ba ca Ousmane Sonko. Fan yi F24 ne dana manifester ti. Omar Mbow.
Mouvement bi di F24 moo ne dee du tas, moo ne dee njiitu réew mi Macky Sall génn na ne du nekk candidat ci élection présidentielle bi ñu jublu. Bi ñu sukkandikoo sax ci numéro 2 bi lee mouvement, léegi sax le combat bi gën a dëggu, Alioune Sané.
Wax nañu mbirum Karim Wade, wax nañu mbirum Khalifa Ababacar Sall. Gis nañ ni ñu ngi def li war pour réhabiliter leen, waaye des na Ousmane Sonko it, ndax mbirum procès yii yëpp sénégalais yëpp gis nañu Ni teguwut ci dara, muy procès Adji Sarr, muy procès bi nga xamante ni boole na kook Mame Mbaye Niang. Leneen li aussi mooy mbirum parrainage bi. Gis nañ ni parrainage bi ba tey am na ay lënt-lënt. Donc yooyu yëpp bokk na ay ponk ci ay ponk yi nga xamante ni F24 jàpp na ni il faut que peuple sénégalais mu gën ci taxaw.
Macky Sall génn na ne kon du nekk candidat ci présidentielle bi, waaye warul tere kenn nekk candidat ci coobareem.
Ndax annoncé ni duma candidat ba pare ne man maay tànnal léegi sénégalais yi kan moo leen war a jiite pour que di écarter ñenn ñi mu nga choisir le prochain président au nom des sénégalais. Ñu jàpp ni loolu warul am et il faut que F24 ak toutes les forces ak tous les démocrates de ce pays ñu continuer di am taxawaay bu war pour que loolu mu bañ a am.
Alioune Sané, Mamadou Mbodj ak ñi mu àndal ne dinañu amal ay marche ak ay rassemblement ci li yàggul dara.
Parti socialiste moom itam delloo njukkal njiitu réew mi gannaaw ba mu ne du bokk ci élection présidentielle gi am déwén. Ñoom waa parti socialiste nag ne ñu ba tey ba suba ba gannaaw suba ñu ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu la ñu xamle ci réunion secrétariat exécutif bu parti gi ñu doon amal ni ki démb. Mamadou Faye bokk ci bureau politique u PS, ñu teewlu kook Mamadou Omar Ba.
Mi ngi firndeel bu baax ne ci kanamu dëkk peuple bi yëpp xaw a jaaxle, mais it ak xel mu dal ak lu ubbeeku ak mbégte, wax na ne ci kanamu dëkk bi ak kanamu askan yëpp ne du présenté wu ci élection présidentielle du 25 février 2024. Ñu ne jëf jooju kat, ci niñ ko gisee ñun, am na dimension bu rëy ci wàllu démocratie, ndax firndeel na ne Sénégal dëkk démocratie la. Ki ko jiitee, lépp lu muy def daf ko tënk aussi ci démocratie, et que geste démocratique boobu lu ñu rafetlu la, ndax geste bu rare la ci wàllu politique fépp fu mu ci nekk ci àddina bi. Loolu aussi tax na mu gën a defar taxawaayu image yu Sénégal ci àddina bi, ndax Sénégal mi nga xam ne dafa nekk genre seetu pays africain yi ci wàllu démocratie ak wàllu état de droit. Loolu vraiment wane na ko. Donc taxawaay bi loolu la njëkk a wane, ñu rafetlu ko bu baax. Ñu ne aussi ci loolu président Macky Sall wane na ay jikko yu dëgër, jikko yoo xam ne moom lañ ko xamal en tant que homme d'état. Homme d'état mooy ki nga xam ne du ne rek damay def politique ndax élection bi ñëw, wala damay def politique pour sama bopp. Politique soo koy defar mooy defar sa réew. Ñu PS nee na mi ngi dëggal di gën a enraciné ancrage am ci Benno Bokk Yaakaar. Benno la ñu bokk depuis 2012, ñu ngi ci, nous y restons. Daanaka sax firndeel lañ ko avant ñu ñëw ci réunion tey bi, ndax defoon nañ fi, fàttaliku ngeen, benn séminaire bu am solo boo xam ne bureau politique moo ko def. Li ñu njëkk a wax mooy PS mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, parce que doo PS doo bokk ci sos Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ci, comme on dit en français, nous y sommes, nous y restons.
Mamadou Faye bokk ci bureau politique bu parti socialiste. Élection présidentielle gi am 2024, professeur Daouda Ndiaye ne candidat la ca. Moom jiital mouvement bi di Action, nee na dafa bëgg a jiite réew mi ngir relever défi yi nga xamante ni Sénégal moom la amee ci jamono ji. Professeur Daouda Ndiaye, ñu teewlu ko.
Nous exprimons nos
Ma njëkkee ko ci masawu sénégalais yi ci jafe-jafe ak métit yi nga xamante ne ni dund nañ ko ci yëngu-yëngu yi fi mujjee am. Sénégal nag, ku ne xam ne ni réewum jàmm la, te jàmm ak salaam rek nag moo fi xaj. Te fi mu toll nii, réew mi nag dafa bëri ci ay défi yoo xamante ne ni dafa jànkonte ak moom, te lu ci nekk ñu war koo def farata. Te défi yooyu ñun ñëpp ñoo war a àndandoo nag mën koo relever ndoo. Moo tax tey jii ma fas yéene wax ni man candidat laa bëgg a nekk ci élection présidentielle yu 2024 yi nu dëgmal.
Mu nekkoon professeur Daouda Ndiaye mi ne candidat lay doon ci élection présidentielle lu gi ci atum 2024. Beneen ab candidat mooy ki fi ne woon njiital cabinet bu président de la République, Moustapha Kane lay wuyoo. Nee na candidat lay doon ci élection présidentielle gi am ci atum 2024. Moom mi nga xamante ne dafa tekki woon ndombol tànkam ci poste président conseil surveillance bu ASEPEX gannaaw ñàkk déggoo gu doxoon diggante moom ak njiitu réew bi, ndax daf ko doon wax naan bu mu doon candidat ci atum 2024. Tey ji Macky Sall ne du bokk, mu koy rafetlu, ñu teewlu ko.
Ku ne xam na ni weer yi weesu defoon naa fi vidéo wax président Macky Sall pour mu bañ a déglu ñi koy defloo troisième mandat. Ba mu jaraloon ma sax ma tekki sama ndomba, parce que loolu yëpp dama doon bañ ñu dugal ko ci musiba, dugal réew mi ci musiba. Léegi nag bon nag tey bu ñu demee tey ba Yàlla may ma ndam ci loolu, ba may ànd ak président Macky Sall boobu célibataire la, takkuma sax soxna. Ànd na ma ak moom 4 at après ma doog a takk soxna. Te du ànd naxante, musuma koo dugal ci musiba, musuma koo dugal ci lu koy gaañ. Lu ma ko mës a wax mbiru réew bi la, moom moo ko gën a xam ñëpp. Bon nag tey bu ñu demee ba toll fii, moom doonatul candidat, te man gisuma ci landerneau politique bi ñoo xam ni xëy na man mën naa bootu seen gannaaw ci ni ma gisee ni politique bi di doxe. Bon nag man am naa sañ-sañu nag taxaw nag ne man damay doon candidat, parce que kat Yàlla Moom mooy fal ku ko neex. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Man nag, wax dëgg Yàlla, am na lu ma yéene Sénégal. Ku ne xam na ni 15 at def naa ko bi. Du ma dugg ci xuloo, du ma ànd ak kuy xuloo, saagawuma, saagalewuma, du ma ànd ak kuy saaga. Man li ma yittee lenn la, mooy nu ñuy def ñun ñëpp ba boole suñu doole. Sama parcours, ku ne xam na ko. Am naa expérience, am naa ay xarit fu ne. Lii moo tax ma ne naa doon candidat. Képp ku gëm nag ni man bu ma doonee candidat réew mi jëm kanam, maa ngi lay woo ci nga ñëw ànd ak man.
Mu ngoog kaddu yi Moustapha Kane, nekkoon fi chef de cabinet président de la République, tey mu ne candidat la ci élection présidentielle gi am déwén. Abdou Thiam, ñëwal.
RFM Sport.
Nga ne lan? Da nga bëgg a doon candidat yow itam?
Ah kay, comme le jeu est ouvert. Nga gars yi di waxee.
War naa ne boo doonee candidat de sport bi, sport bi dina am ndam.
Maa la wax li te dëkk bi day dox sax, ndax xam nga ne instant bi sport bay doxal réew mi.
Waaw, loolu moom.
Waaw, mi ngi noonu.
Facteur de cohésion la.
Maa la ko wax.
Ay ca Cheikh, tàggat yaram.
Ñu dal di ko door rek wàllu football, Barthélemy, ak li nga xamante ni moo di Coupe du Sénégal senior. Ni ki dem nag, Jaraaf bu Dakar mujj naa am ndam ci diggam ak ñi di waa AS Pikine, gannaaw ba ñu doon amal li nga xamante ni moo di seen jongante. Jaraaf kon boo qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba ñu amee ndam tir au but 4-3 ci temps réglementaire bi. Nag ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, un but partout. Jaraaf sax mën nañoo jàpp ne dafa rëcc, ndax ci simili bu mujj ci temps réglementaire bi wala boog ci temps additionnel bi la daal di kon bokk dugal but bi nga xamante ne moo ko mujj mooy mu daal dem tir au but diggante ak AS Pikine. Match boobu nag, ci fàttali, ñu ko doon amal ca Stade Lat Dior bu Thiès. La ko waral moo di AS Pikine dañ leen daal di teg daan, dootuñu recevoir fi nga xamante ne daal moo di seen dëkk, ndax mbirum violence yi nga xamante ne daal dañ leen ci daal di tuumal. Gannaaw ba waa Jaraaf amee ndam démb, ki nga xamante ne moo di seen entraîneur di Abdou Gueye yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro suñu collaborateur di Cheikh Raoul.
Waaw, match bu neexoon la diggante Pikine Jaraaf. Xam nga tey jii Pikine Jaraaf, ku ko xam ñun moo jiitu suñu juddu. Tey jii ay match de même match yoo xam ne match yu métti la. Ñun bi ñuy ñëw, ñu ngi daje woon ak équipe boo xam ne bon, gagné woon nañ ko aller retour. Bien vrai que match aller bi entraîneurs yi newuñu fi woon. Ñu gagné le retour. Je pense que psychologiquement ñun amoon nañ benn avantage, mais doyul woon. Après li ma doon wax booy yi, nee naa leen match bi mën na dem ba tir au but. Dans la semaine, ah, nee naa leen match bi mën na dem ba tir au but parce que c'est un match de coupe. Yàlla dégg nañu, ñu gagné. Je pense que tey jii man lu may rafetlu rek mooy match bi joué nañ ko ba mu jeex te amul benn incident par rapport ak match bi passé. Loolu moom dama koy rafetlu. Même si biir terrain bi boo xool entrée yu si bëri amul. Voilà, ku nekk mënoon a gagné sa morom. Ñun ñoo am chance égalité dernière minute, dem tir au but gagné. Tey jii match da nga koy préparé ci benn fànn, mu ñëw wala leneen. Tey jii ñun dañuy ñëw ne peut-être Pikine du ñu dugal bi, Pikine dugal ñu bi, booy am beneen taxawin. Ah, je pense que tey jii du benn discours bu ñu def pour yokk leen sur le plan mental. Ñoom ñoo gis ne war nañ mën a égaliser, ñu ressourcé wu ñëw égaliser, dem tir au but gagné.
Jàppaleen ni Guédiawaye Football Club, Amitié FC ak HLM ñoom ñoo njëkk a qualifié ci wàllu demi-finale Coupe du Sénégal senior. Ci lu jëm nag ci championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi, dañu doon dabe ni ki démb 21e journée ca stade bu Parcelles Assainies. Foofee AS Douanes moo fa daal di daan ñii di waa Union Sportive bu Gorée 1 bal ci dara. Seen bit nag ka ko dugal moo di Saliou Gueye ba match bi amee 69 minutes. Loolu nag daanaka indiwul coppite bu bëri ci classement bi, ndax ñi nga xam ne ñoo di waa AS Douanes ba tey ñu nga féete ci digg classement bi, ak itam ñi nga xam te ñoo di waa Union Sportive bu Gorée. Ki nga xamante nag moom moo di tàggat équipe bi di AS Douanes di Lamine Diagne am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax ci trois points yi, parce que métti woon na, mais boo xoolee physionomie match bi, match la moo xamante ne dañ ko téye commencement ba fin. Boo xoolee premier mi-temps, amoon nañ ay situation yoo xamante mënoon nañ dugal, mais malheureusement dugaluñu. Donc en deuxième mi-temps la ñu dugal ci benn situation boo xamante ne vraiment xale yi dañu dawal ballon bi ba ci camp yi, vraiment ballon bi tourné au fond des filets. Donc vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax ci victoire bi. Non seulement dañu am trois points, mais aussi dañ ko am avec la manière, c'est-à-dire contenu bi vraiment dafa baax.
Victoire boo xam ni dana leen permettre ngeen voyager ak xel mu dal ca Ndar ak équipe bu Saint-Louis bi nga xam ne moo leen war a recevoir ci week-end bële di ñëw.
Waaw, dinañ mën a voyager si xel mu dal, ndax d'abord romb nañ Linguère à 4 points, donc romb Stade de Mbour benn point. Incha Allah bu ñu demee tamit dinañ jéem a def tout pour que au moins ñu am benn résultat boo xamante ne bu ñu mën a jël 3 points, au moins ñu yëkk benn point.
Trois points yooyu nga xamante ne nag moom la waa AS Douanes bëgg wutali foofule ca diwaanu Ndar mënta yomb ci prochaine journée bi, ndax Linguère bu Saint-Louis moom itam bëgg na génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne jamono gi foofu la daal di nekk, ndax moom bokk na ci équipe ya nga xamante ni bu fi championnat bi yemoon danañ daal di wàcc kon bokk ci deuxième division. Bu loolu weesoo, Bart, ñu daal di waxtaanee wàllu handball ak championnat du monde bu ñu jagleel jigéen ñi. Sénégal nag moom xam na fa mu féetee, ci poule A bi la daal di nekk, ànd seeg Suède moom mi nga xamante ne bokk na ci réew yi organisé googule compétition.
Ànd se Croatie ak waa Chine. Yàppale nag championnat du monde dame yooyu la bu handball danañ ko daal di amal 30 fan ci weeru novembre jàpp 17 ba tey ci weeru décembre ci atum 2023. Fàttali nag gannaaw Suède bi nga xam ne bokk na ci ñu koy organiser, Danemark ma nga ca ak it.